Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Aousubillah, bismillah, in waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñu bàyyi xel ci Istikhama TV, ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Mor Talla Kane Ndongal Touba. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen wax rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ñu ko baaxoo defee rek, jiital ci biir nuyoo beeg ziyaar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, jëwriñu kër Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Dellu di ñaanal baax sunu bunt ci kër Cheikhul Khadim, mu di Serigne Bousso bi Bousso, jëwriñu kër Serigne Thierno Bousso. Amaan mbégte ci fas yéene seqaat ak yéen benn jotaay bu jëm ci jàmbaari lislaam di Serigne Massamba Mbacké Bathie Anta Thiébo. Dellu di ñaanal bu baax a baax nag ak ziyaara Serigne Moustapha Mbacké Massamba mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Massamba Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Massamba Mbacké, bàyyiwunu kenn. Di nuyu ak ziyaar bu baax a baax bokki taalibe bi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xam ngeen ne ñi ngi dëgmal bis bu màgg, muy bisu Serigne Massamba Mbacké. Bokki taalibe bi di ko waajal ngir fàttali ko ak dundam te muy dund gu am njëriñ. Looloo tax ñu fas yéene seq ak jotaay Serigne Modou May Diagne ngir nu waxtaane kan mooy Serigne Massamba Mbacké. Waaye ñu ngi ak kenn ci sunu wetu ndeyjoor di Serigne Cheikh Kala Dia, moom it borom sant wa nakre woowu, fas yéene seq moom xaside yi. Kon dañ ko bàyyi rek mu nuyoo, ubbil nu jotaay bi ak ay abiyaat, nu doog a soobu nag ci liggéey bi. Kan mooy Serigne Massamba? Nu ànd ci Serigne Modou May Dia. Waaye Serigne Cheikh Kala, lañ lay bàyyi rek nga nuyoo, yëkkati ñu ay bayti xasaayit. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barkeb Cheikh Massamba. Ñu ngi nuyu mboolem lislaam yëpp, di nuyu waa kër Cheikh Massamba mi suñ buntu ci Serigne Touba. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha maana. Ahbabtu rabbal alamin maal amin wal amin wan xaada zikru lamin likal kali wajajadi. Ahbabtu rabbal alamin mahal amin wal amin wan xaada zikru lamin likal kali wajajadi. Najaytu sal arzil azim bil ubbi ma durin najim waliyaka nabil azim wasanani an uzadi. Nabi tawhid lat qalbi ya rabbil multaad walam yakil ni lillahat fi safari wa baladi. Ilayya qad fi safar xili wahib bibi safar mustaqniyan hanni nafar bi jundihi fil qaladi. Addi Cheikh Massamba.
Barakallahu Sëriñ Cheikh Kala, xam naa da ñuy tee leen di noonu ndax dañ koo fas si fas yéene di jamoo ak yow rek fu ñu ci toll rek, incha allahu taala nu àndat ko ak yow. Sëriñ bi ja, sëriñ Modou Diagne, sëriñ Modou May Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Mor Talla Kane, ñoo ngi lay delloo nuyoo. Di nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan yëpp fi mën a nekk. Nuyoo bi lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Di ndokkeel ñëpp, di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi ak jéego yi ngeen seq itam ba ñëw fi ngir dolliku ci kenn ci magi réew mi, kenn ci gaa yu baax yi, kenn ci ñi nga xam ne ay yarakat lañu woon, ay jàngalekat lañu woon, waaye ay royuwaay lañu woon. Loolu lu rëy la te ñu ngi ci sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla fay leen ci ngeen ci fay.
Amiin yaa rabbi.
Incha allah, comme ni nga ko waxee, dañuy xaar rek kon say laaj ak yooyu, incha allah ñu ñëw ci. Di ameel cant ak ngërëm nag waa Istiqaama ci yitte ji ñu am, ndax wax dëgg Yàlla diir bu yàgg ba tey ñu nii la leen xamee. Mooy topp luy jariñ nit ñi di ko wane. Fu mu mën a nekk mu jaral leen coono bu nekk ñu jëli ko. Loolu ñu ngi ci Ñu ngi ci am mbégte bu baax te di leen ci encouragé te di leen ci ñaanal Yàlla defal leen ci tawfeex.
Alhamdulilah, barakallahu. Ci fàttali rek, ñu ngi ànd ak Serigne Abdoul Baaxe Dia, di kenn ci njaboot gi, ak Serigne Bassirou Ndiaye, di ziar Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy jëriñu liggéey bi, di ko ñaanal sunu Borom defal ko wér. Serigne Modou, bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Massamba ak fan la feeñee jamono, loolu ñuy indil.
Bismillahi rahmaani rahim. A Cheikh Massamba Mbacké, suñ bëggoon a wax mooy kan ci tënk bu gàtt, mën nañ wax ne rakk la ci Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ñoom ñaar ñoo bokk wenn wayjur wu góor. Kon turam mooy Massamba Mbacké, wayjuram wu góor mooy Serigne Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba, di wayjuru Maam Thierno ak seeni rakk. Wayjuram wu jigéen nit mooy Soxna Isa Jeey, Soxna Isa Jóob. Jóob la sant, waaye dañ ko gënoon miinal ci Soxna Isa Jeey mi nga xam ne mooy doomi Sëñ Mor Xuja Kumba Jóob, doomi Sëñ Masamba Anta Ceebo. Kon kooku moom mooy Sëñ Masamba Mbàkke, muy koo xam ne ci askan wu baax la soqi koo, mooy diggante kër Sëñ Mor Anta Sali nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci xam-xam, ñëpp xamoon nañ ko ci ak jaamu Yàlla, ñëpp xamoon nañ ko ci yor daara, di jàngale, di yare. Soxna Isa mi nga xam ne mooy wajuram wu jigéen nit, ñëpp xamoon nañ ko ci jóge ci këru xam-xam, ndax waajuram di Sëñ Mor Xuja Kumba Jóob moom ñu wax léegi, moom bokk na ci ñi njëkk a bind ci xam-xamu naxwu, mooy grammaire bu arab ci Sénégal. Te téere ba mu bindoot bokk na ci delluwaay yi gën a mag ci képp kuy jàng xam-xamu naxwu. Moom mi nga tudde woon al muqaddimal kokkiya. Sëñ Mor Xuja Kumba Jóob moom kon mooy maami Seex Masamba Mbàkke bi nga xam ne moom moo jur waajuram wu jigéen. Waaye Soxna Isa doyloowul woon rek ne sama wayjur borom xam-xam la, sama wayjur nit ku baax la rek yem ca, waaye moom ci boppam dafa góorgóorlu woon boppam, dafa góorgóorlu boppam ba am ay jikko yu rafet, jikko yu baax yu nekkoon ci moom. Mu farlu woon lool itam ci jaamu Yàlla, farlu woon lool ci naafila, farlu woon lool ci jàng alxuraan. Loolu képp ku jàng wayjur, maanaam histoire Soxna Isa, da nga xam loolu bu baax a baax, ci nan fan la tegoon tànkam. Kon Seex Masamba daal, ñaar ñooñ ñoo ko meññ, di ñoo xam ne wax dëgg ay tànneef lañu, ndax nit ñu baax lañu, nit yi diine lañu, nit yi xam-xam lañu, nit yi alxuraan lañu. Kon ci diggante boobu ci la Seex Masamba Mbàkke gane jamono.
Ndax mën nañoo xam ci ban dëkk la ak ci date bi buñ ko mën a
Waaw, Sëñ Masamba Mbàkke bisub alxames tollu ak 27 fan ci weeru Chaabaan, te wolof di ko wax baraxlu, ci la feeñ jamono. Mi ngi feeñ jamono ci dëkk bi ñuy wax Pataar. Pataar nekk ci booru Kokki, foofu la feeñe jamono. Am na nag ñuy wax Gàddiyel, waaye li gën a wér moom mooy Pataar la feeñe jamono. Loolu mi ngi doon ci atum 1300, muy amu sasin. Amu sasin, atum 1300 ci gàddaay gi. Ci la feeñ jamono, tolloog atum 1882 wala 1881. Bu ñu xoolee Sëñ Moussa Ka mi nga xam ne ab muarrix la woon, daan taarixal lu bari luy xew ci yoon wi, taarixal na ganek àdduna Sëriñ Masamba, ndax ci marché bi nga xam ne defal na ko Sëñ Daam Abdourahman Lo, boo ko jàngee rek gis muy wax ca biir naan atum 1300 moo di ami sasin la Sëñ Daam sant Bamba ngi tuddi caat ma Seex Masamba. Daan ne ca mooma at la Sëriñ Daam santu Bamba ñu dem di tuddi caat ma Masamba raw fa diiwaana. Kon atum 1300 ci gàddaay gi, tolloog 1881 wala 82, ci la Sëriñ Masamba gane àdduna. Mi ngi tomboon ak bisu alxamis, doonoon 27 fan ci weeru baraxlu foofe ca Pataar. Waaw.
Barakallahu Sëriñ Modou, ñu jaajëfal ku baax a baax. Ci fàttali kon yéen ngi ànd ak seen télévision Istikhama TV, waaye ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ci waxtaane Sëriñ Massamba Mbacké Bathie Anta Thiébo. Dégg ngeen li ñu ci Sëriñ Modou May jot a indil, fi mu feeñe jamono ak fi mu bokk. Ndekete suñu boroom képp koo xam ne nar na ci yow ak mbaax wala lu nit ñi di soppe ci yow, dana lay waajal ci waajtaay wu mucc ayib.
Wutal la bokk yu baax ak askan bu baax, waaye des na la jaarale fi ñu jaarale doomi soxna yi. Lan nga ñu mën a indilaat ci diggante boobu ci abiyat?
Malaktu abdal albazar ma la yazalu min buzar wayumna hol ya nasar وقادني بالكرم نفح النبي المنتقى سبالي خير المتاخى وقادني ما توخى مؤمنا للأرام يزور خير المرسلين مع سياب بالأجملين وآله المكملين إخدام بخلامي وجاني أجر الجميل في خدمة الماء الخمول فقدامي لو دمي المبرأ من ألامي ملكت مدى سنين كل الوقاد للفنون وسانني عن الأنين وجالبات سقامي. Addi Borom Tuubaa.
Barakallahu Sëriñ Cheikh Kaala. Sëriñ Modou, dégg nga xaside yooyu nga xam ne yëkkati na ko, xam naa du ñàkk sax ca kanam dana ñëw ci diggante Sëriñ Massamba ak xaside yi. Waaye jëmm ju mel noonu nag feeñu jamono ci Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, nekkoon université islamique bu mag, nga xam ne ku tudd Sëriñ Mbàkke Mor da nga xam ne boroom xam-xam la. Waaye ki ko yarit ku ko tudd da nga xam ne boroom xam-xam la, muy Seexul Xadim. Diggam ak wàllu njàng moom Sëriñ Massamba Mbàkke, fan la ci jaar?
Waaw, taarix ba ma doon wax sànq te nga xam ne ci la gënee àdduna, te sëñ Moussa Ka doon ko yaxal, daa wax ne atum 1300 moo di am sasin la Maam Mor Anta faatoo Mbàkke ndaw waanaa. Daal wax ne ca mooma at la Sëriñ Ndaam santu Bàmba ñu dem di tuddi caat ma Masamba raw fa diwaanaa. Maanaam Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Masamba gane ne àdduna, fekk na boobu waajuram bu góor génn àdduna. Sëriñ Tuubaa kon moom moo ànd ak Sëñ Ndaam Abdourahmaan Lo ak ñeneen ñu dem Pataar ngir tuddi ko, jox ko aw tur. Biñ demee it Sëñ Tuubaa moo ko jox turu maamam muy Sëriñ Masamba Anta Ceebo, nga xam ne moom moo jur maamam ji jur yaayam muy Sëñ Mor Xujja Kumba Jóob. Bi nga xamee ne kon Sëñ Masamba dem na ba mata dal jàng, Sëriñ Tuubaa daf ko jébbal Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo moom nga xam ne moom la àndaloon bi mu koy tuddi. Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo lu bari ci njabootu sëriñ bi ak lu bare bare ci yoon wi moo leen jàngal alquranul karim. Kon moom moo ko jàngal alquran ba mu mokkal alquran ba bindub kaamilam ci at yu néew. Bi mokkal alquran boobu at yu néew la am. Ginnaaw bi nga xamee ne nag mokkal na alquran ci diir bu gàtt, ginnaaw bi la jóge foofu daal dem ci sëñ Cerno Ibra Faati ngir mu jàngal ko xam-xamu diine, jàngal ko xam-xamu arab. Ci moom, ci sëñ mooy ci maam Cerno ci la jànge xam-xamu luxa arabiya, muy naxwu ak sarfu ak yooyu ak balaaxa. Arut it foofu la ko jànge. Foofa ba mu fa jàngee itam ba jàng fa la mat a jàng, wala boog la Yàlla dogal mu war ko faa jàng, mu tuxoo foofa itam demaat ci borom xam-xam bu mag muy Sëriñ Mbàkke Buso. Jànge ci moom itam xam-xam yu bari. Bokk na ci xam-xam yam jànge ci moom mooy xam-xamu mantiq ak ilmu nujum. Jàng fa itam gën faa géej itam ci xam-xamu fiq. Kon diggante sëñ Ndaam Abdourahman Lo ak maam Thierno ak sëñ Mbàkke Buso, ñooñu nga xam ne seeni jamono ñoo rawoon ci ñañ, maanaam ñañ jamonanteel, ci diggante boobu foofu la sëñ Masamba jànge. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo ko jàng alxuraan, bu dee xam-xamu diine ak arab ak fiq ak yooyu mi ngi ko jàng ci diggante maam Thierno ak sëriñ Mbàkke Buso. Bi mu jàngee nag ba jàng lu maanaam lu doy daal ba fa ko Yàlla yemale, jàng lu baree bari, Nag mu daal dem nag féetewoo ak sëñ bi nag ngir mu mottali ab yaram, ngir mottali ab yaram, waaye itam gën koo teete, gën koo teg ci yoon, gën koo tàggat itam. Kon daal moom mën nañu wax ne ak màggam ak xàmmeem ak yaram yépp génnut ñeent ñooñu ma wax, muy Sëriñ Touba, Sëriñ Mbàkke Bousso, Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak Maam Thierno. Waaw.
Jërëjëf. Mu mel ni kon sëriñ bi jaarale nañ ko fi ñu ko war a jaarale, gannaaw ba ko Yàlla joxee bokk yu baax, suñ borom mi dogal ñu ko seq ko ñëpp di ay borom yi xam-xam yoo xam ne kuñ noppee ci yow nga géeyal min ha tabahuru fi hilmi sariati ma ilmi haqiqati min qabli riyadat. Mu mel ni tamit koo xam ne defal nañ la formation boobu, bëgg nañ kon léegi nga nekk kàngam ci diine l'islam. Ban taxawaay la sëriñ Massamba amoon ci biir diine l'islam?
Waaw, taxawaay bi amoon ci biir diine lislaam taxawaay bu rëy la, ndax ba ca jiitu moom mooy xam-xam boobu nga xam ne jàng na ko, mu di ko jëfee. Mu di ko jëfee ba ñëpp xam ko ci moom. Bu ñu demee bay jàngale ay jikkoom, lu bari dana feeñ, ndax nekkoon na koo xam ne ku néewoon ay wax la, ndax rek bañ a wax lu yoonam nekkut. Nekkoon na koo xam ne itam ku wegu la woon, ba nga xam ne ñaare ba masaan toog noonu calme, ñu bare ba dañu ko ñeme, ndax maanaam waqaar gi muy àndal, maanaam comportement bi muy àndal ak xëyba bi muy am tax na ba respect bi muy am tax na ba ñu baree bare daw ñu sax ñeme di ko ñuux mbaa ñu jege ak moom, mbaa daal ñu koy dugg mbaa ñuy wax ak ci wetam waxi caaxaan. Nekkoon na koo xam ne ab yarakat la woon, ab jàngalekat la woon. Daan na ñi toppoon ci moom di ay taalibe, daan na jël lim xamoon di leen ko xamal. Am na ay leetaram ak ay ndénkaanam yu baree bare yoo xam ne ku dem ci Bidaayatul Xidma bu Serigne Cheikh Lo, ñoo ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko. Def téere bu am am solo ci dund Sëriñ Massamba. Moom sax laa waroon tàmbalee, ndax daanaka buñ demee ba ci kër Sëriñ Massamba ñu ciy wax diñ ci woo, ginnaaw Yàlla Sëriñ Cheikh Lo moomu moom moo tax, donte ci kër gi la ñu bokk, waaye Sëriñ Cheikh Lo moomu moom mooy ki ko sabab. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Te yokk ko ay leer. Def na téere bu am am solo, tudde ko Bidaayatul Xidma fi hayaati Cheikh Massamba, di ci wax jaar-jaar Sëriñ Massamba. Wax na lu baree bare bare ci, indi fa lu baree bare ci ay leetar ak ndénkaan yoo xam ne Sëriñ Massamba Mbacké daana ko dénk taalibe yi. Daan koo xam doon koo xam ne ku daan yare la, waaye itam mu taxawoon liggéey bu am am solo, te mooy di jàppale sëriñ bi ci xasida yi, ci bind yi mu daan bind, di ci tagg yonte bi sallallahu alayhi wasallam, di ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam, di ci ñaan Yàlla, di ci jéggulu xasida yooyu, di ci way yonte bi yooyu. Sëriñ Massamba amoon na ci taxawaay bu ma sëkk boo xam ne sëriñ bi moo ko sàkk woon ci moom. Te loolu li tax sëriñ bi sàkk ko ci moom mooy ak ñoram ak jekk gum jekk lim jàng ak xam gum ko xam, ak itam maanaam déggal sëriñ bi lool ba noppi tam ñu ñaan ñu déggoo lool. Ndax sëriñ bi daan wax naan bokk gu nekk ak déggoo da caa am solo.
Dëgg la.
Ndax nee na cox ak cere dara gën leen a, maanaam cox ak pepp nee na dara gën leen a bokk. Waaye ñàkk gu ñàkk déggoo moo tax ñu tàqale leen. Noppi jël am ndox doxale ci diggante ba ngir gën a tàqale koo, dem jël yàpp ca àll ba boole koo pepp mi def ko cere togg, ndax lañ déggoo moo tax.
Loolu gars yi sant ja xam nañ ci dara moom.
Waaw, kon déggoo woon nañ lool ñoom ñaar. Loolu ba tax moo tax ba yu baree ba sëñ bi féete la wër ko. Sëriñ bi àggoon na ci léeg-léeg bu waxee dara da koy tënk, daal woo Sëriñ Massamba ne ko nag leeral ko taalibe yi. Nga xam ne xëy na bu ko jotam mayit moom sëñ bi mu toog fa di leeral, day woo Sëriñ Massamba rek tënkal ko ko, ndax xam na Sëriñ Massamba moom comprendre na ko. Fu mu waxee dana fa déggee, Yàlla fa na ko tawfeex jooju. Su ko defee moom la koy wax ne ko leeral ko ni Sëriñ Massamba nag moo fay toog nag di tomb, bu laajee tomb mu tomb, bu laajee rëdd mu rëdd, bu laajee misaal ci ay baaraam mu misaal ci ay baaraam, leeral la Sëriñ Tuubaa bëgg a wax ba ñëpp mën koo dégg. Loolu kon ab taxawaayam la. Taxawaay bi nga xam ne amoon na ko itam bi fi sëriñ bi mag bi jógee, ci diggam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Sëriñ Fallou itam taxawaay bu ràññeeku la, rawatina bi ñuy liggéey jumaay Tuubaa ji. Taxawaay bu ama am solo la ci taxaw gunge Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk a wuutu Cheikhul Khadim, di taawoon te booba yan bi xaw a diis lool, waaye Sëriñ Massamba maanaam daanaka bàyyi njureel gi fële, nekk ab taalibe, jàppale ko Dëgg dëgg jàppale. Ñi nga xam ne ñoom la seqaloon ñëpp itam jamono, ñoom la seq, ñoom la ñoom dundaloo jamono ñëpp, ku ci nekk ci ñoom seq naa yow loo xam ne ku nekk ñu bari ci ñoom seere nañ ko. Kon daal taxawaay bu am solo la amoon boo xam ne ab yarekat la woon, ab jàngalekat la woon. Ci yare googu mu daan yare, nettali nañ ma ne benn bis rek am na taalibeem boo xam ne toog na ci kanamam wax luy nuru aw saaga. Saaga wa sax du lu garaaw. Waaye Sëñ Masamba ci mën a yaram dafa wax digal, dafa woo ko ba mu ñëw, mu ne ko mbub mi nga soloon bi ngay saaga, summi ko dem marché ba jaay ko. Boo ko jaayee nga sarxe njëgg. Soo noppee nga ñëw toog fi nga toogoon di saaga, nga toogaat fi jéggalu Yàlla 100 yoon. Soo ko defut bay boo nga dem ma dem ci aw saaga rek. Kon loolu ak mën a yareem ak mën a jàngaleem ak di maanaam freiné nit ñi bala ñuy jàll. Loolu moo tax ba bu ñu defee lu ndaw sax loo xam ne ñun dañuy jàpp sax garaawut, moom mu yóbbu ko foo xam ne day jéggi day ngir bañ ku weesu loola. Mooy li ñu tuddee saddu zarian. Kon kooku moo nekkoon Sëñ Masamba ci wàllu yareem. Loolu lépp nag la ko ëpp solo te jiitu ko mooy comportement boppam moom. Ndax yar bi ëpp solo ci yar yi mooy yow li ngay wax nit ñi dinañ ko jàngal nga nekk ca ba pare. Moom noonu la meloon. Demoon na ba xër gum xër ci lislaam tax muy wax ne ñetti kaala yii may kaala woo, benn bi maa ngi ko tudde al iman, beneen bi mu tudde ko al islam, beneen bi mu tudde ko al ihsaan. Ku bare ñu bare ba dégg nañ Sëñ Masamba ñu koy yóbbaam ñetti kaala yi. Ñetti kaala la daan kaala woo, waaye ngir ba xëram ci lislaam tax na ba mu tudde genn gi iman, tudde genn gi islam, tudde genn gi al ihsaan. Te ñett yooyu mooy ñetti ponk diine yi. Kon loolu mën nañu ko jàpp ci Sëñ Masamba ci taxawaayam ci diine.
Barakallahu, barakallahu Serigne Modou May Diagne, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci jàmbaari lislaam jooju ngeen a tudd léegi, ci taxawaay boobu nga xam ne ñetti kaala yi sax bari nañu koy nettali, waaye ndekete dëgg-dëgg xamuñu woon yilla ji. Ndekete kon mooy ñetti ponk lislaam yooyu di liimaan, lislaam, lihsaan, te ñett yooyu benn bu ci nekk di taxawaay bu am solo ci ab jullit. Bokk na ci xam gi mu xamoon sëriñ bi, noonu ñu ko waxee léegi ci déggiin bi mu déggoon sëriñ bi. Am na bis sëriñ bi romb leen ñu toog, mu ne leen bàyyi yéen a ngi muñ. Mag ñi ne ko waa noo ngi koy def, mu daal dugg ci biir. Sëñ Masamba ci noonu ñu ko waxee ci déggam sëriñ bi moo leen ne ndax xam ngeen muñ gi sëriñ bi di wax. Ku ne wax ko la nga ca xam, bu mettee nga muñ, bu tàngee def nangam, ku ne wax ko la nga xam. Mu ne sëñ Masamba ne leen niru na ko, waaye waxu googu muñ moom taxu ko di wax. Ñu ne ko yow mi nga xam ne yaa nu gën a dégg ay waxam, kon goo ko tax di wax. Mu ne sëriñ bi daa wax ne bàyyi yéen a ngi muñ bànneex yi ci biiruk mooy Yàlla ngir ragal dajeek seen borom ëllëg. Bàyyi yéen a ngi muñ coono bi ci biiruk jaamu Yàlla ngir ngërëmul seen borom ëllëg. Xoolal woowu déggin wu kawee. Si Seex loo ñu indil foofu ci xaside yi balaa ñoo duggaat ak sëñ Modou.
Nihma rijaalu lahum majaalu niilu anaalu waqtal anaayi. Nihma rijaalu lahum majaalu niilu anaalu waqtal anaayi. Rila zami alal jamii yawmal xusuu'i yawman nidaayi. Arbaabi xayri arbaabi dayri li baaxi mayri aw iqtidaayi. Kullun zujaaw loo tibaaw loo tifaaw waxtarifaayi. Nihmal kumaatu nihmal umaatu hidan amaatu bila ixtifaayi. Bima fawtu wa ma jafawtu bihim nafaytu sawi iftiraay. Tanoli xayri adaw dayri bi usni xayri ma hitiraay. Fawatu amri li mubxi umri ma li badri bilam tiraay.
Barakallahu Serigne Cheikh. Sëñ Modou, defe naa sax sëñ Cheikh ubbil na bunt boobu. Dañuy daal ci dugg directement rek, mooy diggante sëñ Massamba ak xaside yi ak taqoo gi mu taqoo woon ak Serigne Touba.
Waaw kay, jërëjëf. Taqoo gi mu taqoo woon ak Serigne Touba moom, daanaka mën nañu wax ne sax xamul ku dul moom. Ndax dëgg la ñoo bokk wayjur wu góor, waaye nag comme fekk fi wayjuram wu góor ba noppi itam Nekkoon tuut tànk. Loolu tax na ba daanaka sëriñ bi mooy léppam. Moo tax sax taalibe dañuy wax ne sëriñ Massamba am na ci Sëriñ Tuubaa ñetti cër, muy am na ci moom cërub mag, am ci moom cërub sëriñ, am ci moom cërub waajur. Ndax sëriñ bi ñett yooyu yëpp moo ko féete woon foofu, moo ko jàngal, moo ko mu ñoom ñoo bokk waajur wu góor, waaye itam moo doon sëriñam. Xamul kenn daal ku dul moom. Loolu taxaw na sax daal mu xawoon koo copier. Ndax arab yi dañuy wax ne nit ki ku muy àndal rek bu yàggee mu mel ne moom. Nit koy àndal, forcément même boo ko bëggut a mel sax, bu yàggee nga mel ne moom. Moom taxaw gi mu taxawoon ak sëriñ bi tax na mu demoon a dem ba copier ko, copier ko, jël ay jikkoom yu baax, dem sax ba roy ko sax ci comportement, dem sax ba di solo ni muy solo, di kaaloo ni muy kaaloo, ngir bëgg gum ko bëgg ak taxoo gum taxoo ak moom. Tax na ba léeg-léeg su daan dem ci yenn béréb yi nga xam ne ñoom miinuñu sëñ bi, dañ koy dégg te mosuñu koo gis, dañuy jàpp ne sëñ bi moo fi ñëw, dañuy jàpp ne sëñ Tuubaa lañ gis, ba keroog rek ñuy am lu leen leer ci ne kat kii du sëñ Tuubaa. Kon loolu taxu gum taxoo nag moom moo ko ko may. Jikko yi nag, jikko yi nga xam ne ko sëñ Tuubaa nag yu baree baree bari la yoo xam ne roy na ko. Ndax bu ñu xoolee moom Cheikh Massamba, comportement am xaw naa nuru sëñ bi ci yu baree bare bari, ndax ab bindam bind bu digg doomu la yoroon. Bind bu digg doomu la yoroon, nekkoon koo xam ne xar kanam bi foo ko fekk day bële di muuñ, foo ko fekk daraan muuñ. Ku bari jàmm la woon, nekkoon koo xam ne itam kanam gi da koy ubbi fu mu toll. Wax ji itam wax ju rafet, wax ju sedd, wax ju dal moom la daan wax. Wax ji itam daan leer naññi, daan leer naññi ba képp ku muy waxal doo am lenn looy laam-laamee ca lam lay wax. Waaye itam nekkoon ko am respect, koo xam ne tax na ba buuri àdduna yi ak kàccoor yeeg saay-saay yi moom ñemewuñ ko woon. Loolu tax na ba ñu baree bari duggantuñu ak moom lool, ndax am cir buñ ko jox ak wekk buñ ko wekk. Nekkoon koo xam ne yére yu weex li mooy li ëpp ci li daan sol, wala yére yuñ cuub cuub bu ñuul. Daan kaalaw ñetti kaala comme ni nga ko waxee sànq, nga xam ne ñetti kaala yi moom la tudde imaan ak islaam ak ihsaan. Taxawoon ak sëñ bi ba dem ba dégg ko, comme ni nga ko waxee léegi, nga xam ne même bu sëñ bi waxee dara tënk ko, moom day toog daal koy tinki, daal koy leeral ba mu gën a leer, ba mën a dugg ci bopp ñu baree bare. Taxawoon ak sëñ bi ba roy ko ci mën a nëbbu mer, mën a nëbbu mer. Sëñ Massamba rarement nga koy gis mu mer. Benn bi sax am na ko ko laaj, ndax gis nañu daal moom lu ko waay wax rek maanaam mu jële la mu jàll, lu ko waay wax mu jële la mu jàll, lu ñu ko def mu jële la mu jàll. Ba am bis am ku ne ko: "Waaw yow xanaa doo mer?" Mu ne ah, mu ne ko: "Ah kay, dinaa mer sax, ndax nit laa, nit day mer, waaye damay fexe ba bu ma meree kenn du ko xam." Waaw, loolu mooy li Alxuraan di wax: "Wal kaazimiina al ghayz wal aafiina anin naas." Maanaam ñi nga xam ne dañuy nëbbu mer ba noppi itam di may jàmm nit ñi, yoon ñooñu bokkoon ci ñu Yàlla tàgg ci Alxuraanul karim. Mu ne kon dinaa mer, waaye damay fexe ba bu ma meree kenn du ko xam. Te li ëppoon ci li ko daan merloo mooy loo xam ne day merloo Yàlla, di merloo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yu ñu defee daal ak mooy Yàlla ci kanamam, mu mer ca lool, comme ni mu ko defe woon ak kooku daggoon saaga wi. Mu jaayloo ko yére bi mu soloon, ne ko nanga ko saraxe njëg gi, toog ca ker ron ker gi nga toogoon di saaga, jégul Yàlla nangam yoon. Loolu lépp maanaam doon gum doon sëñ bi ci wàllu yar, ci wàllu yar surtout moo ko war ak di wane moom lu naqari Yàlla rek moom moo koy naqari. Kon loolu taxaw gum taxaw nag moom moo ko nekkoon koo xam ne ni nga xam ne sëriñ bi noonu la mënoon toroxloo di wàccee boppam, loolu itam sëñ Massamba roy na ko ci moom, mënoon di wàccee boppam. Loolu moo tax li ci ëpp mu sëñ Massamba ci suuf la daan toog, wala ci sijaada bu ñàkk solo, sijaada bu ñàkk solo, bu woyof, bu wow, ci la ëppoon daan toog. Léeg-léeg sax nga fekk mu toog jataay boo xam nee nañ maanaam ay xorodoom ak sànqale ñooy sam ci kawam, surtout bu nekkee ci ab liggéey, benn muy jaamu Yàlla mbaa mu yor kurusam toog di wérdi wala muy bind, da ngay fekk maanaam sànqaleñ yeeg xorondoom yi ne ci kawam, waaye moom du ko yëgal yaramam. Loolu li muy tekk mooy ak toroxloom, waaye itam ak dëddu addunaam. Nekkoon na koo xamee itam bu dee wàllum xéewlu, lu tuuti la ca daan ñam, lu tuuti la ca daan ñam. Daawut rëy rëylu mukk, daawut dox mukk di wane wu ne Sëñ Tuubaa sama mag la, mbaa muy doxee mukk naan Sëñ Tuubaa sama waajur la, mbaa muy doxee mukk naan deme naa ni ak moom nii. Moom loolu daw ko doxee. Moom daal li mu xamoon moom mooy wàccee boppam, toroxal boppam, maanaam suufeel boppam, te lépp lu mu am nag bokk ko ak nit ñi, lépp lu ko nit jox mu jox nit ñi, lépp lu ko nit jox mu jox nit ñi. Dem na ba Ci wàccee boppam googu tax na ba bu daan xéewlu moom Sëriñ Masàmba, mook taalibe ñëpp ay bokkandoo toog di xéewlu. Moom dawut xéewlu mukk di fooyu mbaa mi fatu moom kese. Mook taalibe ñu daan bokk di xéewloondoo, lu mu mën a am da ko daan bokk ak nit ñi. Su ma saan dem ci ab dëkk, ci ak bëgg jaamu Yàllaam tax na ba li ëpp ci ay jàkka la daan wàcc. Dëkk bu ma sa dem ñaare ci jàkka ja la daan wàcc. Dëkk bu ma sa dem ci jàkka ja la daan wàcc. Nekkoon na koo xam ne jaamu ko te Yàlla woon la woon bu mag a mag a mag, koo xam ne ku bari woon la lu mu daan naafila ci guddi yi, ndax wax nañu ne ci ay naafilaam guddi, maanaam boole na ba tàyyi njàppum julli gee ak njàppum julli suba, maanaam mu julli ci mel ne njàpp mi mu julli ci ñaar julli yooyu. Loolu li muy tekki mooy kon julli na gee ba tàyyi toog di naafila mbaa muy tudd Yàlla, nelawut nelawut ba bët set mu julli suba doo ko fatu ci mel ne njàpp mi. Loolu def na ko ba tàyyi. Nekkoon koo xam ne tam ku ñeme woon ab gëstu la, ku ñeme woon ab gëstu la, ñeme woon ab liir, ñeme woon ab bind. Ndax lim bind wax nañ ne maanaam mag ñi dañ koy xayma ci ab néeg ba mu fees. Dañ koy xayma ci ab néeg ne wax na Sëriñ Masàmba li mu bind daal ci xasida yi mu daan sotteeg di ko bindaat, maanaam bu ñu ko xoolee, bu ñu ko dugaloon ci ab néeg mën na koo fees. Loolu nag xam ngeen ne lu baree bari la ci jamono joo xam ne booba suñ bindukaay yu bees yi ak machine yi ñu bindee booba amagut. Booba daa rek nga yor ak xalima ak kayit di bind ak sa loxo, mbind moo xam ne du tax mu gaaw lool, te da ngay bind kayit gi bala ngay bind ci ginnaaw faa nga teg ne ba mu wow nga doo ko jëlaat bind. Waaye mu farlu woon ci ngir bañoon xam-xam réer, waaye xëroon ci xam-xam tax na ba mu bindoon lu baree baree bare. Kon loolu bokk na ci li ñu mën a jàpp ci ay jikkoom. Am na yeneen jikko yoo xam ne ràññeeku na ci lool moom Sëriñ Masàmba, lu mel ne tab gi. Incha Allah bu ñu ñëwaatee dañ ci jukki tuuti ngir moom itam ñu mën cee roy, ndax ni ma ko waxoon sànq, li ëpp solo ci waxtaane ku mel ne Sëriñ Masàmba mooy wax jikkoom yi ni meloon. Su ko defee ñëpp, képp koo xam ne dégg nga ko te bëgg lu baax, nga xam ne kat lu baax moom naka jekk daa mas di am comme ni ab safaan di amee. Yow mi lu baax ñor nag, nga xam ne lii mën naa ne, lii mën naa ne, te itam lii boo koy jéem di ko man, nga xam ne kon léeg-léeg booy dégg ñuy wax yenn yi mën naa am sax du kiimaan, du wilaaya, waaye tàggat sa bopp rek la. Tàggat sa bopp rek la. Boo xeexee sa bakkan moom not ko, loo tàggatu di nga ko man. Kon Sëriñ Masàmba li ëpp solo ci waxtaane ko mooy ñu xam moom lan moo doon jikkoom, moom nan la meloon, moom lan la daan jëf, bu ko defee ñu mën a roy ci moom.
Dëgg la. Barakallahu Serigne Modou. Kon yaakaar naa ne ñi ñuy topp ci Istikhama TV seen xol sedd na ci melokaan wi Serigne Massamba Mbacké nekk woon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Manees na cee dégg ne kon rakk ju mu mën a doon da nga war a topp sa mag. Manees na cee dégg ne doom ju mu mën a doon da nga war a topp sa baay. Manees na cee dégg ne taalibe bu mu doon da nga war a topp sa sëriñ. Ñetti ponk yooyu bu ci nekk Serigne Massamba réussir na ko. Muy bi topp jotee topp na sëriñ bi, jox ko cër waajuram, ndax fekk fi sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mi waajuram mu def ko ko. Topp na ko ngir magam la, topp na ko it ngir sëriñ la, sëriñam la. Te sëñ bi moo bindal boppam ne waccaxal saxiir naa yu waaxirul kabir, waccaxal kabir naa yéen saxiir. Lan nga ñuy indilaat foofu ci xasida yi?
Yaa rahmaanu yaa rahiim rabbi bima yazrahul asxaan xad faja bi jaahi afdali man lillahi xad laja. Rabbi bima yazrahul asxaan xad faja bi jaahi afdali man lillahi xad laja. Hamdi li rabbin karim la sharika lahu wa zadriyal yawma nuran satian mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbihi kulli bi kala. Adu ilahi lasil haman muwahibuhu lil jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara.
Naajaytu jalla wa man wa karramani takrima hadin wa kulli min lan bari'a. Rahmanu hab li jami hil xalqi rahmata man yuxni anni sarri man qur'anul xara. Hudumata al-musafa an kulli mafsadatin waltarhamil xalqa ya man jaddahum bada. Ya malikal mulki ya man jalla an xawadil irham jamiihal wara ya diyan rada. Mahawta ma xanahal uxalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi xar la jaa. Addi Cheikh Massamba.
Barakallahu Sëriñ Cheikh Kala. Bu ngeen déggee ni muy jàngi xasida yi da nga xam ne loolu rek daf ñu delluwaat ci kër Sëriñ Massamba. Waaw, xam naa da ñuy tënk rek ndax li ñuy dese ci waxtu bareetul.
Waaw.
Lu tuuti rek ci ak tabam lu ñu ci mën a jànge. Te di ñun itam tuuti rek ci diggam ak xasida yi. Ndax xasida yi am na liggéey bi ko sëñ bi doon liggéey loolu bu ràññee ko. Yaakaar naa ku dégg nii Sëriñ Cheikh Kala doon jàng sax, du jar ñu la ci fàttali dara.
Waaw. Dëgg la, bu dee ak tabam bokk na ci lim ràññee ko woon lool, ndax tabe daa bokk ci jikko Yàlla tagg lool. Ndax infaq fi sabilillahi rek, maanaam joxe sa alal te Yàlla rek tax, loolu daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Sëñ Tuubaa daan wax naan ak ñeme dëgg buñ koy wax nee mooy nga am sa alal ju la lew di ko joxe te Yàlla rek tax. Waaye xuloo ak xeex moom ak ndëngate rek la ak luubute, waaye du ñeme.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax kon Sëñ Masamba mën a jàppale ko ñeme la woon, ndax tabe nekkoon na ku ci ràññiku lool. Xam nga koo xam ne daa àgg ci di joxe li nga am ba mu jeex. Maanaam yemoo ci loolu, waaye ngay àbb yëfu jàmbur di ko maye. Nga xam ne benn bis leb na tubaab magasin boo xam ne pepp la def, ba noppi daal koy séddale nit ñi, jox ko nag ab daat boo xam ne bu ci àggee mu fay ko. Xëy na yaakaar Yàlla rek. Ñu dem ba dat ba ñëw, dat ba ñëw amul lu mu ko fayee, tubaab ba daal koy jël, daal koy yóbbu tëj kaso, ko wàll tëj ci Kaolack. Ba mu ko tëjee, ay mbokkam, mooy mbokki Sëñ Masamba, ay rakkam yi mbokkal baay, mooy sant Loo, daal di topp taaliba yi ak bokk yi daal dajale lu ñu fayee bor boobu ngir Sëñ Masamba génn ci kaso bi. Ñu dajale ba am lu ñu fayee bor bi, dem Kaolack fekk ko fa. Dañ ko koo jox pour mu fay bor bi, ñu ne ñu génn rek am ku ñu waxal rek, Sëñ Masamba commencé jël loolu di maye.
Ci li ñu war a fayee bor bi.
Li ñu war a fayee bor bi tam te dañ ko tëj kaso ngir bor bi. Te am lu ko jëlati di maye ba ñu téye loxoom mottali ko nag, doo ko fay tubaab bi mu doo koo baax. Foofu la àggoon moom. Tabe gi moom jéggi woon na dayoo. Tabe gi moom soo koy jàngat daanaka la waykat arab waxoon sëriñam ba mu koy way ci tabe. Ne waxoon ne huwal bahru min ayi nawaahi ataytahu wallu jatuhul maaruf wal juudu saahilu. Wax ne wala sama sëriñ bi daal taawada basal kaffi xatta law annahu tanaha li xam na, maanaam daa tàmm joxe ba su bëggoon banque loxo bi sax du ko man. Daan ne walaw lam yakun fii kaffihi gayra ruuxihi, maanaam bu joxe woon ba loxo bi dara nu ci lu ruuxam sax, soo ko laajee la jaada bi fa li taxi la saalu, soo ko laajee mu jox la ko. Maanaam daa tabe tabe ba bu joxe woon ba ruuge doo nga des ci loxo bi sax, boo ko laajee mu jox la ko. Noonu la foofu noonu la mel ci ak tab. Loolu nag day jikko Yàlla soññee, Yàlla dafa soññee ci Alxuraan ne nañuy joxe. De wax itam yool bi nekk ci joxe. Te loolu itam moom mi ko daan def rëccu ko, ndax ku ko fekk fa mu nekk tey jii day, maanaam rëccuwut mukk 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 la mu daan dawal mu jëm ëllëgam. Ndax alal ji moom li nga ci am li ëpp solo mooy li nga dawal mu jëm sa ëllëg yawmal qiyaam.
Dëgg la.
Mooy li nga dawal dimbali na ay nit ba tàyyi. Dimbali na ay nit ba tàyyi. Ñu bare ba da ngay dégg ñuy wax di tooñ waa kër Sëñ Masamba, di wax añ kër Sëñ Masamba ba wala lekk kër ceeb yi. La ko waral mooy da ko mënoon a joxe.
Est-ce que loolu la fi bàyyi gars yi sant ja?
Da ko mënoon a joxe. Gars yi sant ja man naa am. Waaye ndax Sëñ Masamba moom ku mënoon a joxe aw ñam la.
Dégg naa ko de.
Ku mënoon a joxe aw ñam la. Jamono jooju nag du yem rek ci joxe ñam, waaye nag day xool ñam ma gën a neex woo xam ne ñu bare ba mënuñu ko am.
Tarkal.
Mu koy joxe. Moo tax ñu daan wax añ kër Sëñ Masamba yi, booba añ am na ñoo xam ne dawuñu ca jaar sax.
Waaw, maa la ko
waaw, loolu kon ci tabam la bokk.
Bu dee nag ci wàllum xasida yi, xasida yi itam wax dëgg moom sëñ bi fa am na cër bu rëy rëy bu mu ko ci féetale woon. Cër bu rëy rëy rëy, ndax loolu itam du lu ndaw, ndax ku toll ne sëñ Tuubaa lu mu bind ba àggal jox nit ne ko sottil ma, wala jox nit ne ko maasal ma, comme ni ñu koy waxee, loolu nekkut lu ndaw. Baye Cheikh Lo mi ma tuddoon sànq nettali na ma benn bés xissa boo xam ne ci loolu la aju, ndax nee na sëñ Tuubaa féetale gi mu féetaloon sëñ Masamba xasida yi am na ci jëmm yi comme xawoon a nox noxi xolam daal, ba mu ñëw di ko jàmbat sëriñ bi, sëriñ bi jox ko ak xasida ne ko demal sottil ma ko, jox sëñ Masamba it ak même xasida ne ko sottil ma ko, kooko sotti andi ko am lu mu ca soppi. Sëñ Masamba moom daal koy bàyyi na meloon. Sëñ bi laaj ki kenn ki soppi xasida ne ko lu tax nga soppi ko, mu ne ko damaa jàpp ne de nangam moo gën a jub nangam. Sëñ Masamba nag sëñ bi ne ko laaj, sëñ bi laaj ne ko yow tax lu tax nga bakka noonu soppi woo ko, mu ne ko damaa xam ne lépp loo jaar ba jàll moom maanaam amutul luñ ca war a dindi. Waaw, ak yu bare bari yoo xam ne wane na ko ci kanam mag ñi, wane na sëñ Masamba xasida yi mooy ab cëram, ndax bi mu demee Ndar dugg ci bureau gouverneur ànd ak taalibe yi, dafa dem ñu ne ko mbooloo mi nga àndal dafa bare ba maanaam ñëpp duñu ma dugg. Mu ne nag mbooloo mi moom maa ngi ñoom ñooy ànd fu ma jëm, su mu fekk mun ñoo dugg may du ma dugg. Mooy mbooloo moom daan jàng xasida. Bañ mu ñu ko bàyyi mu dugg, ñu jàng ca biir xaw faa booxante ba toj fa sax ab verre cadre boo xam ne ko wekkoon ba ne ko tëj kaso. Ginnaaw bi Yàlla def sutura ba kenn tëju ko. Ba mu ñëwee ba wax ko sëñ bi, sëñ bi nee nañu daf ko wax ne ko daal Yàlla daf laa ruus ba tey ñu la ndax liggéey bi ngay liggéey ci xasida yi. Daaj yi itam gis nga ko, daaj yu bari moom moo ko daan fent. Ahbabtu bi sëñ ja doon jàng léegi, ñëpp xam nañ ko ci daaju waa kër sëñ Masamba, moom ci boppam moo ko daan daaj. Te am na ci magi taalibe ñu wax ne sëñ Masamba mi ngi ko dégg ci sëñ bu mag bi, moom moo ko sax jàngale ko noonu, moom moo ko daan daaj. Bokkoon ci ñi daan jiite kuréel yi daan jàng xasida ci kër sëñ Touba, nga xam ne da daan toog takk ndiggam toog ci kuréel gi di tàggat nit ñi ak di jàng di yëkkati ca kaw. Lu ko daan def moom sëñ Masamba. Kon moom xasida yi am na cër bu mag mag, ndax bu yemoon ci sotti ko dong mu doy sëkk, bu yemoon ci di maas dong mu doy sëkk, waaye boole di sotti ak di maas ak di ko jàng boole ci nag di ko daaj, loolu lu rëy rëy loo xam ne yombut. Tàggat taalibe yi bare bari yoo xam ne mi ngi leen tàggat ci loolu itam. Te la ko waraloon nag moo xasida yi xam ne ne julli ci yonte bi moo ci nekk, ñaan moo ci nekk, jéggalu Yàlla moo ci nekk, way yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ci nekk, moo tax mu xëdoon ci noonu. Kon loolu bokk na ci li may jàpp. Bu ko defee kon Sëñ Masamba mi ngi génn àdduna ci atum mi ngi génn àdduna ci atum 1361 ci accident boobu mu defoon ci voiture ba ñu yóbbu ko Kaolack, foofu la mujjee génn àdduna. Accident mi ngi xewoon ngir ngi néew ba mu fa xewee fa la ñu yóbbu ko Kaolack, foofu la doxee génn àdduna. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay leeram.
Xam naa ci loolu sax foofu nga ak si noonu. Mënuñoo tëj jotaay bi ci tudduñu lenn ci ak njabootam bi ñu ko noppee gis. Ñi ko fi jot a wuutu ak taxawaay yi nga xam def nañ ko, da ñu ci tënkal rek, xam naa doo xaj sax ci jotaay bi.
Waaw.
Waaye duñ ci ñàkk barkeelu.
Waaw kay, bala ma ñëw ci njaboot gi am na ay bayit du fi xaj sax moom, waaye ma wax rek ne bi mu fi jógee moom Sëñ Masamba, ay kilifa yi bare bari wax nañ ay bay jëme ko ci moom. Ku ci mel ne sëñ Fallou Mbacke, ku ci mel ne sëñ Mouhamad Lam Diop Dagana, ku ci mel ne sëñ Mawlaay Bousso ak sëñ Abdou Karim Touré ak ñeneen bayit yu bare bala yoo xam ne téere ba ma waxoon sànq te Baye Cheikh Lo def ko. Del da nga fekk xasida yooyu yëpp. Bu dee ak njabootam, ki nga xam ne moo ko njëkk a wuutu bi fi jógee mooy sëñ Modou May. Sëñ Modou May moo ko njëkk a wuutu, moom nag dafa teel a nelaw, ndax mi ngi nelaw ci atum 1950, def naa 52 wala 56 wala yu mel noonu daal. Teel naa nelaw loolu, moom moo ko njëkk a wuutu. Waaye sëñ Modou May moomu bokkoon na ci ñi ko nuru woon lool ci wàllu tab googu ñuy wax. Tab googu ñu wax ci Masamba. Sëñ Modou May nuru woon na ko ci lool.
Sëñ Modou May moom lañ la tuddee.
Waaw, moom lañ ma tuddee, waaw. Moom lañ ma tuddee, moom mooy taawam. Bi fi sëñ Modou May jógee, sëñ Mahmoudan Jobbe moo ci topp di xalifaam. Sëñ Mahmoudan Jobbe itam lim gënoon a ràññikoo moom mooy fonk sharia. Fonk sharia ba fu waxtu julli jotee mu dem ca jàkka ca julli ji, fu ajjuma jotee mu taal dem julli ji, fonk sharia lool, maanaam bëgg xam-xam. Bi mu fi jógee it, ki nga xam ne moo ci topp ci njaboot gi mooy sëñ Modou Fati Xari. Sëñ Modou Fati Xari itam moom it lim gën a ràññikoo moom mooy dimbali jaamu Yàlla ci seeni aajo.
Dëgg la.
Mooy di faj seeni aajo ci zahir, mooy di leen jox, waaye itam nag di leen ñaanal ak di faj ñi feebar. Loolu bokkoon ci lim gën a ràññikoo. Ginnaaw sëñ Mahmoudan Jobbe, sëñ Saalihu Mbàkke moo ci topp. Sëñ Saalihu itam moom it lim gënoon ràññikoo moom mooy dëdd àdduna, moom woyofal boppam. Ni waajuram bu góor meloon, nga xam ne daan toog ci suuf ay melentaan ak xorondom ne ci kawam, sëñ Saalihu Mbàkke noonu laal ne da nga ko romb ci buntu këram mu toog ca bank ba, du toog ak kenn wala mu toog ak ay gone yu ndaw mbaa Daal woyofal boppam daal, wàcce boppam, wàcce wàcce.
Doguma la. Serigne Saliou moomu nga xam ne mooy sa Serigne Saliou sëñ Massamba, manees naa joxe ci moom exemple ci nitu Yàlla, woyof gi mu war a woyofal boppam. Man mii di wax ak yow, ba ma dee tub tànk nekk ci daara yi sëñ Maam Mor Massamba, daje na ma ak moom ba tey guddi mu yorub fourne di wutali xal boppam ca dibiteri ba. Te booba donga yaa ngi ci digg ëtt bi toog, mu mën leen a yónni, waaye tëddgun tëdd di dallu moo tax du leen yee, day jëlal boppam fourne bi doxantu ba ca dibiteri ba mu wut fal xëy wut fa ay xal dellu si. Loolu ak woyof a ko def.
Dëgg la, loolu ak woyof la, ndax mag mu toll, damaa jëleel sax moom, damaa jëleel sax fi mu bokk, waaye mag mu toll noonu ci âge rek, maanaam bu woon ku woyofa man am na ñu bare bari ñu mu yónnee. Damaa jëlee njabootu boppam, waaye taalibe yooyu nga wax ak dongo yooyu rek maa leen yónnee, waaye woyofal boppam.
Dëgg la.
Te loolu mooy li yonte bi meloon. Yonte bi sallallahu alayhi wasallam ba ànd ak saxaaba yi, ñu rey ab gàtt, kii ne man de maay wuti ndox, kii ne man de maay wuti mat, danaa man maay wuti xorom. Bu ñu ah yow rasul, yaa rasul, yow koy toogal, mu ne déedéet, ndax Yàlla bañ na ku ànd ak mbooloo ñëpp yi def, yow nga toog.
Yow nga toog.
Ba bi mu demee Madina moom yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ñi tabax jumaay Madina, nit ñi roñ ay xeer, daa bokk ñi daan roñ xeer. Jël na aw xeer moom yonente bi, ab saxaaba dajeek moom ne ko, ab saxaaba dajeek moom ne ko andi xeer bi da nga dem toog noppalu. Mu ne ko demal jëlee beneen xeer ndax gënuma bëgg tuyaaba.
Est-ce que
Kon woyof noonu la koy. Bu dee Sëñ Abdou Baax Mbàkke moom itam moo topp ci bi fi Sëñ Saliou jógee, moom it li gënoon ràññ ko moom itam mooy ñàkk caaxaan ak tabe googu ma doon wax sànq. Moom itam bari na ñum dimbali, bari na ñum xeccali ba tey, bari na ñum gàddu na ab dépense fii ci dëkk bi ak sax biti dëkk bi. Kon loolu itam ci bokk na ci lim mooy turandoo Abdou Waxe, waaw, loolu bokk na ci lim ràññ ko woon.
bokk na sa waa ji xam naa ne
Ginnaaw bi mu fi jógee nag ci la ko sëñ Moustapha mii wuutu. Sëñ Moustapha itam may naa wax ci moom lu bari, moom jaxasoo nañ bu baax a baax, xamante nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, te mu fonkal ma boppam. Xam nañ ci moom ak woyof, xam ci moom it bëgg xam-xam. Waaw, xam ci moom bëgg xam-xam.
Ak nangoo liggéey.
Ak nangoo liggéey, nangoo liggéey surtout, waaw, nangoo liggéey. Xam nañ ko ci moom. Kon daal ñoom ñëpp daal ku ci nekk daanaka teg nga sa tànk fa sa wajur wa tegoon. Ñi ñu waxul ñëpp itam, sëñ maam moom, sëñ Abdou Xabir ak ba ci jigéen ñoom ñëpp ku ci nekk am na jikko yu bare ba ñu mën wax ci yoo xam ne jikko yu baax rek la.
Boo tuddee kenn rek tuddaale nga ñëpp.
Tuddaale nga ñëpp, waaw. Sëñ Abdou Salaam Mbàkke, ñoom ñëpp ndeysaan, macha allah, kay ko ci jaxasoo rek da ngay jàpp ne sëñ Abdou Salaam ñu ngi may nettali ne ma ci Europe ma safa dem, tabe gi mu tabe woon tax na ba buy mayee du xàmmee xaja seen benn bi mu mayee tubaab, ab tubaab xaalis, tubaab bi daal di laaj di wax Sénégal ya fa nekk naan leen wax leen wax leen wax leen seen laaj ba xam lan la bëgg ci man ba tax ma may xaalis. Waaw, nga xam ne moom mënta gëm daal nit ku jékki-jékki rek may la xaalis ci defaloo ko dara.
Moom mënta xaw boppam nanguwul loolu moom.
Waaw, nanguwul loolu, waaw, waaye loolu seen bind la.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fayal ñu leen.
Amiin.
Yokk seen i leer.
Amiin.
Waaw kay, ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw kay, waaw.
Waaw, baax na, looy tàggatoo rek comme.
Waaw kay, xanaa tàggatoo bi moom mooy di leen sant bu baax rek ci jotaay bi, di ñaan Yàlla Yàlla gën leen dëgëral.
Amiin yaa rabbi.
Yokk leen bu baax a baax.
Amiin.
Di ñaan Yàlla Istikhama dem ba nekk ay télé télé télé.
Amiin.
Dema dem ba matériel yi yokk, personnel bi yokk, liggéey bi itam gën a jëm kanam incha allahu.
Amiin.
Di soññ itam mbokk yi ñëpp rek ñu gën leen a jàppale, ndax mboolem li ngeen di wane lu baax rek la. Am na site yu baree bari yu fi nekk yoo xam ne ay caaxaan la ñuy wane. Te ñoom loolu lañ tànn, yéen nag ngeen tànn ne moom lu leen lu dul lu baax duñ ko wane. Kon loolu itam luñ ma képp ku bëgg lu baax war na leen jàppale bu baax a baax. Yàlla Yàlla gën leen dimbali.
Amiin.
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, tur wee tax tur wi rek ndeysaan, loo ñuy tëjale jotaay bi ak ñaari bayit rek.
Midaadi wa aqlaami liman shahsha liyama kama sasa zaytaana wal jahla wal xamma ma laaw an alqa asan xalqul amma maasiya bil baaqi allazi xidmati ramma ma laaw an alxaasan xalqul amma maasiya bil baaqi allazi xidmati ramma ma laaw an alxaasan xalqul amma maasiya bil baaqi allazi xidmati ramma. Addee Cheikh Massamba. Waaw, xanaa tàggatoo bi day moom man ñaare damay faral di tàggoo sama mbokki jànkati xasida yi, di leen wax ne ñu gën a bàyyiwaat xel jataayub xasida yi buñ ci nekkatee ak njàngin wi ak mbindiin wi, ndaxte ñaare boo waxee bayit Yokk ca lu ca sëñ bi defutoon, wala nga wàññi ca lu ca sëñ bi defutoon, teg gi nga waxi sëñ ba teg fa loo xam ne yaa ko bind. Loolu kenn ku ci ne dee ko bàyyi xel. Ndaxte boo xoolee ci diggante rama ak ramma rek, bari na luñ ci leeral. Loolu rek maanaam man daf may delloowaat fu baree baree bari ci firin wi.
Dégg naa léegi.
Barki démb sëñ Abdou Khadir Mbàkkeem sëñ Mamor Masamba dañuy waxtaan ci lu mel noonu. Mu may nett ci lu ci mel ne maanaam liqaam ak noddu. Ñu ci bari ni ñuy yàqe baat yi. Am na ci ñoo xam ne baat ba am na baat bu ñuy wax boo xam ne nan koy firee, boo ko firee day firee ne ñëw leen ci perte gi. Xam naa loolu moom dana ko gën a mën a leeral bu amee beneen jotaay. Loolu daal bëgg naa mu gën cee xuus, gën cee waxtaan ak mbooloo mi. Loolu am ci noddu gi nag moo am ci xaside yi. Nan bàyyiwaat xel basiite xaside yi ak wormaal gën war a wormaal xaside yi. Foofu moom xam naa ne fa laay tàggoo sama mbokki taalibe ak xaside yi. Jërë ngeen jëf.
Barakallahu Serigne Cheikh Kala, jërëjëf itam Serigne Modou May Diagne, jërëjëf Serigne Abdoul Baaxee Dia, Serigne Bassirou Ndiaye, ñoo ngi koy jaajëfalaat baax a baax, di sant ak a gërëm Serigne Moustapha Ndiaye Istiqama, dellu ñaan laat bu baax a baax sunu bunt ci kër Seexul Xadim Serigne Bousso Bousso, suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko. Sant mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon topp jotaay bi ñëpp. Tey jii jotaay bi spécial Serigne Massamba Mbacké la, ngir nafar dunduk Serigne Massamba Mbacké, waaye muy jàmbaar joo xam ne kenn ku nekk mën ngaa jëriñ ci moom, ndax njëriñ njëriñ rek lay jëriñ. Kon nag yàlla na Yàlla fayal nu Serigne Massamba, yàlla na Yàlla yàggal fi njabootam gi.
Benn baat rek moom bu ma fàttee woon, mooy jotaay bi ñu ngi ko doon amal ci turu commission culturelle bi. Ci seen tur ñoom ñoo ñu sàkk woon, ñoo ñeebaloon fii ngir ñu dajeek waa Istikhama ngir amal jotaay bii nii, comme ni ñu ko amee ci yeneen organe de presse yi xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Waaw, kon ñu ngi nuyu mboolem waa commission bi ñëpp, tàmbale ko Sëñ Abdou Khadim mi ci bopp bi ak mboolem ñi ci bokk ñëpp, ñu ngi leen di jagleel nuyoo. Waaw.
Jërëjëf kon Serigne Modou May Diagne, jërëjëf Serigne Cheikh Kala Dia, jërëjëf Serigne Abdoul Baaxe Dia, jërëjëf itam sëñ Bassirou Ndiaye, jërëjëf itam sëñ Moustapha Ndiaye, jërëjëf mbokk yi doon topp. Kon lii mooy jotaay bi nga xam ne jagleeloon nañ leen ko ngir waajale ko nag bisub jàmbaari lislaam di Serigne Massamba Mbacké Bàccante Ceebo. Nuy séntu nag insha Allahu taala ak jag jàmm muy gaaw insha Allahu taala, ñu fas ko yéene defee ni ko sëriñ bi diglee, te mooy jàng alquran, xasida, sikar, bernde, ñaanal Serigne Massamba Mbacké suñu borom yokk ay leeram, taas ci barkeem, ñaanal njaboot geeg taalibe bi sama borom bàyyi leen fi saxal leen, ñaan Yàlla teggi mbas mi nag ci àddina warngal këpp boobu ëllëgee mën ko defee nañ ko daan defee ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Wa axiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin, falaa yujaazina xayra jazaay, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëfati Serigne Touba.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.